Ndaw si moom wàlliwu Yàlla la. Kooku moo jara sargal. Xam nga ñuy wax ci mois de mars lañ nekk. 8 mars. Waaye kooku moo jara sargal. Kooku mooy jàmbaar. Gis nga jigéen ñi Ndeye Khady Ndiaye.
Kooku kan?
Damay wax ne seytaane yi nga xamante ni ñi ngi ci ginnaaw ndaw see ndaw si Sarr naan ay diñ koy dimbale, diñ koy nangam, kanaa kooku kese.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Jàllale TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ne tey dañoo seet waat beneen sëriñ borom xam-xam du yëngu si wàllum ñaan, di sëriñ Daouda Seck borom soble bi. Sëriñ Daouda, ñu ngi lay gërëm di la nuyu si Jàllale TV.
Bismillah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi din, ila yawmi alqiyama, ila yawmi yubasun, wa baad. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen nuyu, di leen dalal ak jàmm, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi suivre site bi di Jàllale TV, di nuyu xalif général de Layène ak porte parole bi, di leen ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Di nuyu tamit suñ maire bi bees bi di Issa Sidna Issa, di ko ñaanal bu baax a baax, affaire bi Yàlla na ko jik.
D'accord, jërëjëf. Mu nekk ñaan bu am solo. Di bu ñu ñëwee si li nga xamante ne rek moom moo di tur bi, ndax dañ ciy dégg soble bi. Soble bi, secret bi lan la ak su tur bi?
Waaw, alhamdulilah, comme ni koy olof di waxee rek, ku yàgg ci teen baak fekk la si. Ñun nag soble bi tuddeewuñ ko suñ bopp, ñi ñoo ko tuddee. Lu mat 15 at daanaka ñi ngi ci di liggéey, ñi ñu koy ooyee. Te it mosu ñoo gis koo xamante ni jëflante nañ ci ak yow. Yaa ngi dégg nga am ci lenn loo xamante ni lu la neexul la. Toujours damay wax ne man bu may jëf, bu ma defee interview ba pare, ma ne bu leen tëj commentaire yi, bàyyi leen. Képp koo xamante ni jëflante naa yow, mu nekk jëflante bu ñaaw, wala nga jox ma sa xaalis ma tëdd si, wala ma liggéeyal la li nga ma sant gisoo ko, ooteel si site bi, ñu ngi ñu oote fii, ñu delloo la sa xaalis. Soble bi nag day dox si mbir yu bëree bëri, waaye danañ si tënk ñetti mbir ba ñeent pour ñu mën a xus si leneen.
D'accord, ñëw si.
Bi si njëkk mooy diggante boo xamante ni ñaar ñu bëggante la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Incha allahu rabbi, buñ si jaaree ak soble bi ba def ko nuñ ko def nii ba jëm si puso yi, bu fekkee ki ngay fekkee jigéen gi mooy sàkku si góor gi pour mu bëgg ko, góor gi du toog te ñëwul wax na ko li nga may wax nangu naa ko. Bu fekkee góor gi mooy sàkku si jigéen ji mu bëgg ko, du toog te ñëwul wax jigéen du toog jigéen ji ñëwul wax na ko dama laa bëgg. Noonu la mel kazaalika bu fekkee ne da ngaa nekk ci foo xamante ni da ngaa soxla dara, moo xam lépp ci mbiri àdduna, soo ko waxee danañ ko jaarale si sob bi, te buñ ko jaaree Yàlla dañ si def tawfeex. Boo amee soxna tamit, soxna si réglé wut, wala nga am doom, ay doom ñiy tasaaroo, nekkuñ benn, di xuloo, di xeexoo, leen boole, dajale leen si soble bi, te Yàlla danañu si defal tawfeex incha allah.
Macha Allah.
Ñu waxaale ci loolu rek incha allah.
Sëriñ bi, loolu am na solo trop. Soble bi moom, secret bi, macha allah, comme ni nga ko faram-fàccee, mu nekk lu ama am solo. Bu ñu ñëwee si wàllum seet, seet moom xam naa sa yëf la. Seet bi nan lay demee?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ñu fekkee nii ñu toogee nii rek, suñ xëy nii lay demee. Ñun nag damay wax ne man boo ñëw ma lay seetal, na nga ànd ak rab bu la neex wala nga ànd ak lu la neex, jinne moo xam lu la neex, man bu ma la seetee dama lay gis. Teguma ko fenn lu dul ci xam-xam. Parce que lii xam-xam boo xamante ni xam-xam bu wér la. Képp koo xamante ni mën nga ko, bu la seetalee dana la gis, dana la wax sa avenir, dana la wax lii ñëw, li la war a gàllankoor, lii ñëw lu neex mu wax la ko. Bu fekkee lu lay gàllankoor la mu wax la ko, ñu fànq ko. Te it su fekkee ne man li may wax mooy li ma dàqal bu ma lay seetal, bu fekkee yaa ngi ci biir réew mi, ngir Yàlla na nga dox ba ñëw ci kër gi. Boo ñëwee ñu jàkkaarloo man ak yow, dinaa la wax loo xam ne sëriñ mosula kaa wax. Te c'est rare ma seetal nit ba pare te boolewuma ak nit. Parce que seet bi, comme ni ma la ko waxee nii, mu ngi nii ñu toog ñu tiim ko. Ñun nag ci suuf la ñu seetee mi ramlu, yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko. Ak wax ji li muy bëri bëri bëri, ñëpp d'accord nañ na xam-xam bu wér la. Xam-xam boo xamante ni nangu na ko, diine nangu na ko. Te la plupart soo demee si sëriñ bu xam, moom lay seetee. Waaye beneen sëriñ boo xam ne nag xamut, naan la ay loxo ak ay lii ay nangam sàngam, ah loolu moom wax dëgg fa Yàlla am, ñun xamuñ ci dara. Waaye li nga xamante ni mooy xam-xamu ramli, mën nga ko seetee ci ay buntu yu bëri, waaye buntu yu gën a siiw ci borom xam-xam yi ñu ngi koy seetee mooy suuf sii nii, wala mu nekk ay tomb ci bind big ci ay tomb. Te loolu yaakaar naa lu wér la, ñëpp wéral nañ ko. Ñun daal seet comme nuñ ciy wax rek, lu leer dañ la ko wax, dañ la wax loo xam ne sëriñ musul la kaa wax, te si première fois lay doon, te si ñun nga koy déggee. Fu ñu ko teg nag mooy ci xam-xam. Waaw, ñi ngi wax ne képp koo xamante ni da nga am ay mbir yu lëndëm, wala nga bëgg dugg si mbir, wala nga bëgg def mbir, na nga jug nga seetlu ko ba pare. Loolu yàgg na fi, te yaakaar naa suñ baay yeeg suñ maam yeeg ñëpp, mag ñëpp ci lañ daan jaar. Buñ daan dem xare sax dañ ko daan seet ba pare doog a jug, bu baaxut ñu bàyyi. Yaakaar naa loolu Bu ko kenn sàgganee, parce que dafa baax ci dund bi, surtout fu jamono toll ak jamono nu métier nii. Yaakaar naa loolu ku koy def doo pour nga am jafe-jafe daal dina nekk problème.
Seet moom, ku ko bëgg da ngay faaw nga ñëw mu seetal la, wala dina toll fu sori?
Waaw, fu la neex mën nga nekk, mën nga oote di ñu seet par téléphone. Waaye bu fekkee ci biir réew mi nga nekk te mën nga ñëw, ñun nga ñëw ñu jàkkaarloo moo ma gënal. Parce que boo gisee ma wax loolu, parce que léegi yëf yi dafa xaw a yàqu. Dafa bëri ay yoo xamante ni kenn xamut. Waaye tey nit ki bu ñëwee ba fi ngay liggéeyee, mu gis li ngay liggéey, mu xam ne yow mi caaxaanoo, nekkoo fi mbiru caaxaan wala dara, yaakaar naa dana am confiance. Te nit ki liggéey ak yow, confiance da see baax. Bu nekkee bitim réew tamit, boo ñu ooyee, bu fekkee ne da nga bëgg ñu seetal la léegi, su fekkee dafay am ku fi ñu fi nekk wala dara, bu ñu demee ñun dañ la seetal même pas une heure de temps, ñu oo la wax la lu leer naññ loo xamante ni sëriñ Moussa la kaa wax. Ñun nag suñ seet, comme ni ma koy waxee rek, du seeteewuñ lenn lu dul suuf si la ñuy seetee wala istixaara nga fanaanoo nit ki, boo xëyee wax ko ay mbiram.
D'accord, macha Allah, mu nekk lu am solo. Donc bu ñu ñëwee si jaaro bi. Jaaro bi moom, Serigne Daouda, ñu koy dégg bëri na lool. Te xamuñ secret bi li si nekk. Wala bu ñu koy xamee tamit xamuñ ci lu bari. Ma bëggoon rek nga wax jaaro bi, njëriñ bi lan la?
Waaw, alhamdulilah, jaaro bi njëriñ, man lu may wax toujours ne lépp lu may defal nit ñi, man maa koy njëkk am. Te yaakaar naa mu ngi nii, maa ko takk, maa ngi takk ñaar si sama loxo bi, man maa ngi ci takk nii. Te boo seetoon, billaahi wallaahi wal kitaabi, boo seetoon kër gi yëpp ba mu daj, doo fi gis jaaro yu dul li nga xamante ni nit seen borom, yaa ngi dégg, santaane nañu ko ñu defar ko ba pare, wala leen kaa yónnee wala ñu war kaa jël si. Du lu ñuy defar di ko taaj. Nga ñëw ne jaaro rek laa soxla, ñu yëkkati jox la, parce que dafay bëri nit dalay woo ne la bëgg naa jaaru, wante dama jaar ci ay nit ñoo xam ne jox ma jaaru, daara bi bañ ko ubbee duñ si fekk dara. Du jaaru dara. Yaa ngi dégg, ay naxe la, da ngay dem jënd jaaru boo paree jox ko nit ki. Ñun nag lu ñu defee noonu, dañuy yónnee sa tur, yónnee ñu sa loxo. Bu fekkee foo mun di nekk Sénégal ak bitim réew, da ngay photo sa loxo bi yónnee ko. Parce que bu fekkee da ngaa sori, waaye boo jegee bu la neexee nga ñëw ñu natt ko. Yaa ngi dégg, boo paree nga yónnee genn wàll gi. Bu ñu la defaree jaaro bi ba pare, soo paree su yegsee ba lekk sa loxo yi, li des nga door di ko yónnee. Mais bul ñu fay yëpp sax. Parce que jaaro bi ñaar yi la, benn bi si loxo ndeyjoor la ne, benn bi si loxo càmmooñ. Bii nekk si loxo ndeyjoor bi, dañ see def wërsëg, def si bayre, def si ubbeeku, def si nit ku la gis da lay sopp. Bu nekkee sa loxo bi ngay nuyu nit, moo xam sa patron la, moo xam sa koo xamante ni da nga koy bëgg mu bañ, moo xam koy laaj xaalis, fekk yaa ngi koy nuyu di ko jox loxo, boo ko laajee da lay jox. Te boo ko takkee doo tàqalikoo xaalis. Xaalis da lay yomb. Li may wax nii nag, man dama kaa amee, mu ngi nii ma yor sama loxo yi, te yaakaar naa man gis naa si sama bopp, moo tax ma koy takk. Su ma si gis doon sama bopp dama ko takk.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Beneen bi nga xam ne moo nekk si loxo càmmooy bi, mbir kaaraange la. Fekk mu ngi sa loxo bi, fi nga soo nekkee ci place, ku la fa bëgg a génnee waxul dëgg. Boo nekkee ci bul tiit dara, fekk mu ngi sa loxo bi, oto sax boo si duggoon mu def soog, yow da nga mucc. Police da nga fa mucc. Problème lu mu rëy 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 bu demee, suñ ko xoolee ci ay règle lay mujj, waaye yow doo tëdd kaso.
Macha Allah.
Fekk mu ngi sa loxo bi, bul tiit dara, foo bëgg a jaar jaaral, foo bëgg a dem demal. Ñaari jaaru la nag, bu la neexee nga jël benn bi, bu la neexee nga jël ñaar yëpp, waaye ñaari moo gën. Waaye encore une fois li may waxaat rek, maa ngi gën ci Yàlla na kër gi yëpp boo ko doon visité, jaar yi ñu fiy gis yoo xamante ni seen borom pare na, seen borom lañ koy jox pour ñu yóbbu ko wala ñu ñëw jël si ko, waaye amul defar di taaj nga ñëw. Foog nga soxla waxe sa tur, ñu xool ko, adat ko, siifara ko, xool sa biddiw, xool sa rawxaan, xool jaaro bi nga méngool, ñu defal la ko.
Macha Allah, jaaro bi am na solo, Serigne Daouda, comme ni nga ko waxee. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu nekk jaaro boo xamante ni donc bu ngeen ko contacter rek, incha Allah di ngeen si barkeelu. Bu ñu ñëwee si wàllum kayit, ndax bëri na si askan wi ñoo xamante ni tey dañuy am jafe-jafe kayit, moo xam si wàllum tribunaux yi wala si mairie yi wala sax ñi nga xamante tey dañuy bëgg a tukki, dugg si avion yi daal di dem. Wàllum kayit, yow tey xam-xam bi nga si yor, liggéey bi naka nga koy doxale?
Alhamdulilah, ñun mbir kayit Yàlla defal nañ ci tawféex. Waxuma bitim réew sax, waaye boo nekkee fii bëgg a tukki, nuñ dimbale ñu tukki kenn xamul nuñ toll. Bu fekkee visa nga bëgg, bu fekkee da ngay liggéey fii papier loo bëgg, ñu dimbale la ba nga tukki, kenn xamul nuñ toll. Moo tax ñu ngi nuyu suñu étudiants yi nga xam ne, taalibe yi nga xam ne ñi ngi Maroc, ñii ñi ngi Canada. Ñun fii lañ lay dimbalee, lu ñu lay defal, bu ñu la ko defalee ba pare, soo demee bu ñu la mayut kayit, kii maye kayit moom place boobu du fa nekk, dañ koy dàq. Parce que mënul nekk ñu defar ko ba pare te yow doo am kayit, duñ la may, loolu mënul nekk, c'est impossible. Yaa ngi dégg. Muy bitim réew tamit, bu ñu la defaree lu ñu lay defar ba pare, parce que loolu dafa wér. May wax ne sëriñ bi nga xamante ni yaa ngi ñaan te mënoo ñaanal nit mu am kayit, loolu des nga nekk sëriñ, wala xamoo alquran, wala xamoo buntu alquran, wala xamoo dégg-dégg alquran, parce que mi ngi ci dafa leer naññi. Yaa ngi dégg, boo ko defee, man lu may def, su ma ko defee ba pare ba jox la ko ba nga jëfandikoo ko ba pare, juróomi personne yi ñuy njëkk a lim ci pour maye kayit, yow da nga ci bokk, neex mu naqadi wa ilaa ku fa toog moom du fa num tuddati. Ku fa toog di joxe kayit moom dana fa jógee.
Wala mu may la kayit rek, loolu moo mun nekk.
Loolu am na solo trop, macha Allah. Kilifa gi, loolu moom yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek, bu ñu ñëwee nag si wàllum ubbeeku. Am na ñoo xamante ni tey seen mbir yëpp a dëgër, lépp a banque. Tey wàllum ubbeeku, tey liggéey bi naka lay tëddee?
Waa, alhamdulilah, nit ku tëju, Yàlla nañu si Yàlla musal, parce que baaxut. Tey nit bu tëjoo, bu nekkee si kër, borom kër ga pour mu am dépasse problème la. Nit bu tëjoo bu nekkee si kër, bu fekkee jigéen ji sëy mu ngi fa, pour mu am doom problème la. Nit kuy tëju bu nekkee ci kër, nekk ak jabaram, duñ déggoo, duñ nekk benn, maanaam toujours coow yu bëri yi ngay gis yëpp tëju moo koy waral.
Dëgg la.
Léegi nag ñun boo ñëwee dañ la dimbale dindi tëju boobu, li la upp, ñu fexe ba xam ko, dindi ko. Suñ ko dindee, nit nag doo ko dindil tëju tëjam ba pare bàyyi ko mu dem. Buñ paree dimbale la ba nga ubbee ko, ba nga xam ne problème dootu am. Waaye maa ngi wax ne képp koo xamante ni sa yaram tëju na, loo laal mu tëju, loo laal mu dëgër, liggéey sax mënoo ko am, na nga jug nga xool, nga daw nga xool sa bopp, parce que tëju baaxut. Nit bu tëjoo rek problème àdduna commencé na ko. Te nit nag bu liggéeyul fii aljana, mënu kaa liggéey fee, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu al yawmu amalun maa fi xisaab lakin bukra xisaabun wala amal. Mu ne tey jëf la amut fay, waaye suba nag fay la amut bàyyi ma ma dem jëf. Kon nit fii nga mën a liggéeyee aljana, fii nga mën a liggéey ci àdduna, nga mën a defee lépp. Fee boo demee fay moo fa am, waaye du amut jëf.
Dëgg la, macha Allah, ni comme ni nga ko waxee rek, mu nekk lu am solo. Tout à l'heure bi ma dugg see, gis naa ñaari bouteille. Bouteille bi nag benn bi def na cuuraay. Yaa ngi ma si doon junj. Mais bëgg naa nga gën see ñëw. Nga wax tey lan moo nekk tey si secret cuuraay bi nekk si bouteille bi ak sunguf bi. Lan lay jëriñ tey?
Waaw, alhamdulilah, cuuraay bii nii fépp fu muy tàkk foofu nit ku ñuy tooñ du fa jege, dëmm du fa jege, seetaane du fa jege. Ndax cuuraay li mën nga woon, mën naa la ko jox nga wër sëriñ yi nga xamante ni xam nga leen yëpp. Doo gis koo xamante ni dala doo ko gis. Nit pour ku ko mos a am ci man nga ko jëlee, man kese maa ko am, mun naa taxaw ma sañ ma wax loolu. Parce que cuuraay li ni ma koy defaree, yaakaar naa ku ma ko joxut wala ku ma joxut kéefiye bi, parce que kéefiye bi man sama baay laa ko jëlee. Te sama baay mu ngi dund. Te képp ku mu koy jox dana ma oo ma ñëw, man maa la koy jox, man maa mën a génnee bagage yi. Moom mag la fi mu toll nii, mënatu kaa génnee.
Kon cuuraay bi da nga koo donlu si sa kilifa.
Kon diñ ko Donn lu yàgg la, loo xamante ni diñ koy ci famille bi, ci ñëpp yaa ngi dégg, diñ koy yor, suñu maam yi lañ ko jëlee. Cuuraay bi nag fépp muy tàkk seetaane du fa ne. Ku seetaane jàpp wala dëmm jàpp la, wala nga am feebar sa biir bi di néewi wala sa dara di néewi, cuuraay bi boo ko jëlee di fa jëfandikoo lépp dana tane te dootul ñëw. Foo fu muy tàkkee seytaane du fa ñëw. Bu fekkee njaboot la, dootu xuloo dootu fa am. Bu fekkee famille la, xuloo dootu fa am, jàmm rek moo fay am, parce que fu mu xeeñ seytaane du fa teg tànkam. Beneen bi sunguf la. Sunguf boobu pour jigéen ñi nga xam ne dañ doon sëy, dem ba mu yàgg di am doom, mënatuñoo am doom. Sunguf bi boo ko jëlee, boo ko naanee, incha allahu rabbi, weer da nga jël biir. Loolu kenn mënu si dara.
Macha Allah.
Bu fekkee tamit sa bëñ day métti, boo tibbee tàng jëlee sunguf bi nga teg ko ci pax ba, day tane, da lay bàyyi tout tranquillement. Yaa ngi dégg ñaar yi ne man képp ku ma koy jox mun naa la assurer man ne la li ma lay li ngay sàkku day am. Beneen bi mooy pot bi ma téye. Pot bi ci ñi nga xamante ni la seen awra dafa ndaw. Kii boo koy def, boo ko siy diw, day yokk ba ni nga bëgg, fu nga bëgg mu yem, foofu lay yem. Yaa ngi dégg? Mu ne fu nga bëgg mu yem foofu lay yem. Ki nga xamante ni awraam dafa ndaw, parce que am na ñoo xam ne Yàlla da leen bind seen awra mag, ñii Yàlla bind leen seen awra ndaw. Mu ne nag ki nga xamante ni awraam dafa ndaw, boo ko jëlee, bu ko jëlee, bu soobee Yàlla ak yonent bi, awra bi dana toll nu mu ko bëgg. Noonu la mel ki jigéen bu fekkee dafa bëgg dënnam bi rëy, bu ko ci diw tamit dënn bi dana toll ni mu bëgg. Te naturel la, lu ñu ko defaree gàncax gi lañ ko defaree ak ay alquran lañ ko boole, mu ànd ak li nga xamante ni moom la àndat. Képp koo xamante ni ñu koy jël daal xam nañ ko bu baax a baax.
Macha Allah, loolu am na solo trop trop, Sëriñ Abdoulaye. Bu ñu ñëwee nag si li nga xamante rek moom moo di wàllu kiis bi nga xamante ne rek wàllum xel bu neex ak ñi nga xamante tey ñoom ñoo nekk si daara yi di jàng, kiis bi nan lay demee?
Waaw, alhamdulilah, kiis bi nit ñi xam nañ ñu si bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne kiis bi amul mag amul xale, képp koo xamante ni jël nga ko da ngay fàtte rek, boo ko jëlee loo dégg dootoo ko fàtte. Loo dégg da nga koy mokkal. Bu fekkee xale la, bu demee école, bu ñu ko expliquer leçon bi, balaa ku koy expliquer buy pare, balaa wàcc mu su ko déggee dootu ko fàtte. Noonu la mel. Bu fekkee ne am nga doom yoo xamante dafay def examen, nga bëgg mu réussir, am na téere boo xamante ni suñu ko defaree ak li muy àndat, xale bi bu ko jëlee, incha Allah, bu defee examen neex mu naqadi day am bu soobee Yàlla ak yonent bi. Loolu kenn mënu si dara. Yaa ngi dégg? Loolu noonu lu wér la, kiis bi lu wér la, ñëpp xamee nuñ ñu ko, muy mag muy xale, képp koo xamante ni Yaa ngi dégg, képp koo xamante ni nu mu tuddati nga jël nga kiis bi rek, loo dégg dootoo ko fàtte.
Jërëjëf Sëriñ Daouda Seck borom soble bi, mu nekk jàngat bu am solo wala mu nekk sax comme ni nga ko waxee rek par rapport ak kiis bi. Bu ñu ñëwee nag si wàllu actualité politique bi xew jamono ji si Sénégal, xam naa foofu lañ koy daal di daanalee sax. Coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ni ku nekk xam na ne rek dafa daal di ñëwaat. Démb rek ñu gis Ndeye Khady Ndiaye bi ñu convoqué si tribunal bu Dakar. Dèjà yow wàllum seet moom sa yëf la, ndax bi nga seetee amaloo lenn loo xamante ni gisal nga ko Ousmane Sonko wala kii di Adji Sarr, wala lan nga gis si li nga xamante rek moom moo di si boobu la procès bi nga xamante ni depuis mois de mars ba léegi ñëwaatuñ si procès boobu noonu?
Waaw, alhamdulilah, ndaw soos moom li may wax rek laay wax, ndaw si moom wàlliwu Yàlla la, kooku moo jara sargal. Xam nga ñuy wax si mois de mars lañ nekk. 8 mars, waaye kooku moo jara sargal, kooku mooy jàmbaar. Gis nga jigéen ñi Ndeye Khady Ndiaye.
Kooku kan?
Jigéen ñi talaatay neer yi ñu wax moom su ko fekkee woon dana bokk ci ñooñ. Kii moo jar jàppale, kii moo jar dimbale. Damay wax ne seytaane yi nga xamante ni ñi ngi ci ginnaaw ndaw see, ndaw si Sarr naan ay diñ koy dimbale, diñ koy nangam, kanaa koo kese mooy jigéen. Kanaa koo kese mooy jigéen, atuma jigéen ji nga xamante ni diñ ko fekk mu nekk jigéen, ñëpp xam ëmb nu mu méttee, ëmb jigéen di am doom, yooyu yëpp nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay problème, ñu tegal ko xaalis na ko jëlal xaalis wax nangam, mu sàmm diineem, sàmm ngorom, sàmm kàddoom, bañ. Kooku moo jaroon a jàppale. Waaye par rapport ki nga xamante ni bu këyee tey wax lii, bu subaa mu wax lee, ko képp koo xamante ni yaa ngi ci ginnaawam ne da nga koy jàppale, naaféq nga, nitu safara nga, te boo dee Yàlla dana la dugal safara, loolu kenn mënu si dara. Waaw, ndax Yàlla moo ko wax, képp koo xamante ni yaa ngi jàppale naaféq wala ngay jàppale saay-saay ab kàccoor wala ngay jàppale ku koo xamante ni du wax dëgg, muy fen, bàkkaar bu gën a mag nga xam ne neneen bàkkaar yëpp mën nañ kaa jéggale ba mu des fen, képp kuy jàppale ku koy def, xamal ne yow moom sa mbir yaa ngi dégg lenn rek ngay xaar, boo dee Yàlla dugal la safara. Te du samay wax, waxu Yàlla la, Yàlla moo ko wax. Waaw, moo tax ndaw si jàmbaar la, ñun ñu ngi koy ñaanal, man de maa ngi koy ñaanal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla dimbale ko, gën kaa kattanal, gën kaa may doole, gën kaa may xel, ba lépp loo xamante ni jafe-jafe buñ ko nar a indil la, Yàlla taxaw ci digganteem ak moom, ci digganteem ak jafe-jafe boobu. Te am nañ yaakaar ne Yàlla dana ci taxaw, ndax nitu dëgg la, jàmbaar la, jigéen ju jàmbaar la, jigéen joo xamante nii la. Ah, man de misère naa man ma bokk ak Ndeye Khady Ndiaye tey. Su ma bokkoon ak moom tey, fu ma toog dinaa ko ndamoo. Parce que jigéen joo xamante nii la tey, ku gis dëkk bi nu mu mel ak jigéen ñi ni ñuy doxalee, moom ñu taxawal ko xaalis bu toll noonu, na ko jëlal, mu ne du ma laal, damay wax sama diggante ak Yàlla. Ah, loolu yombut. Loolu yombut si jamono jii nii ak Ndakaaru fu mu toll nii, ku ko gis xam ne loolu yombut. Beneen bi mooy bu fekkee mbiri Ousmane Sonko la. Sonko moom yaakaar naa, damaa yaakaar ne nit ñi duñ ñuy déglu. Bu ñu doon déglu lu ñu ciy wax, te li ñuy wax yépp ñun ci xam-xam lañ koy teg. Sonko laal ko mooy laal, mooy taal nga safara. Sonko ay mbiram àndut ak wàcc ci suuf, dem ci kaw rek la àndat. Te boo demoon moom boo ko laajee dana la wax ba ma nekkee xale ba léegi musuma dugg loo xamante ni day échec, wala musuma dugg dara dem dellu si ginnaaw. Lépp lu mu dugg rek sa kaw la, ñi nekk ci kanam ci lay bokk. Te incha allahu rabbi yoon bii ma gis nii, li may wax nii dama ko seet, li ma seet ba gis ko, waxuma la nu mu tuddati, waxuma la nekk président Sénégal, waaye dana fi toog ba bëgg a dem, nit ñi ne ko bul dem, kaay toog. Première fois ci moom nga koy gisee, président boo xam ne toog na ba mandat am jeex ne damay dem, ga nit ñi ne ko bul dem, kaay toog, doyala guñ ci yow.
Yow kon fi ne nii gis nga Ousmane Sonko président 2024.
Gis naa Ousmane Sonko nekk président Sénégal. Gis naa ko, seet naa ko, gis naa ko, te teguma ko sama bakkan bii, ndax xam naa ne damay dee, ndax Yàlla nee na dee mi ngi daw jëm si yéen, yéen ngeen daw jëm si ñun. Kon nag duñ caaxaanee loolu, dañuy dee, dañuy dugg suñu biir bàmmeel. Seet naa ko ba mu wér, ma gis ko. Bu fekkee nag ci mbiru diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, Macky Sall bu fekkee am na ku koy wax dëgg, day sonal boppam rek, waaye mënut a toroxal Ousmane Sonko. Te ñoom ñi ciy wax ñëpp amul kenn kooku ci mën a toroxal. Nit koo xam ne ba nga commencé wax ba léegi ay mbiram mu ngi yokk jëm si kaw. Man de bu ma doon nit, bu ma doon man, may wax ak yow, Yàlla di lay yokk di lay jëm si kaw, damay nangu dogalu Yàlla, man nangu li la Yàlla may. Waaye nag am na ñoo xam ne amuñ tawféex. Li muy wax rek day wax baat bu am solo, alquran bokk xaju si bopp golo, waaye ñii seen bopp yi damaa yaakaar ne xel Yàlla mayu leen ko. Nit ki doo ko topp, lu ne nga wax ko lu ñaaw, lu ne nga def ko lu ñaaw, toujours ay mbiram mi ngi jëm si kaw rek.
Jërëjëf.
Tey fii nii bu fi taxawoon rek, da ngay yaakaar ne leneen la. Fu mu mun di taxaw ñi ñaa naan ko yow lañ bëgg, yow lañ bëgg. Yow nag nga ne loolu yëpp sénégalais yi li ñuy wax du am, yow li ngay wax mooy am. Ah, bisimilah, bàyyi ko Sénégal am jàmm.
Jërëjëf. Am na solo.
Boo ko laalee Sa bopp ngay sonal. Ñi ngay sonalee sa bopp nag mooy ñi toroxal la. Te loolu yaakaar naa li liggéey si réew mi moom Macky Sall warul ñaan Yàlla bu demee bay génn, yaa ngi dégg, di génne porte boo xamante ni porte bu xat bi la. Dafa war a génnee si bunt bu mag bi.
Jërëjëf Serigne Daouda Seck, ñu ngi lay gërëm rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek si émission bi.
Alhamdulilah, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla site bi jàllale, Yàlla dem ba def ko télé boo xamante ni télé bu mag bu ñuy suivre lay doon. Di ñaan Yàlla yéen tamit Yàlla sàmm leen, parce que yëf yi métti na fi ne nii te jafe na. Waaw, dëkk bi métti na te jafe na, surtout yéen seen liggéey bi. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla toujours Yàlla teg leen bëtam bi. Yàlla képp ku mu teg bëtam bi rek doo sonn.
Amiin.
Waaw, képp ku mu xool bëtam bi, yërmandeem bi, doo sonn. Ñun ñëpp moo ñu bind. Ba muy bind nit ñi waxutoon yaa ayyuhal muslim, waxutoon dara, yaa ayyuhal naas la wax, yéen nit ñi. Kon nag nit ñooñu Yàlla nañu si Yàlla boole tam xool ñu bëti yërmande. Di wax ne wax ji bu amee lu ci dëng ci ñun la, su amee lu ci jub ci Yàlla la. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Daouda Seck borom soble bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax rek, di amoon mbégte, am contentement rek doon leen dalal, doon ko dalal si biir émission bi rek, di Serigne Daouda Seck borom soble bi. Donc di leen jox dig daje rek incha Allah ak beneen kilifa si biir émission bi si Jàllale TV. Jërë ngeen jëf.